Xam ne rek ca flagrant délit bi ñu àtte kile di Bah Diakhaté, doon ab activiste, ak imam Cheikh Ahmed Tidiane Ndao. Ginnaaw bu ñu daal di suspendre li nga xam ne rek moo di boobule audience bi nag daal dina dooraat fële ca tribunal bu diwaanu Dakar ca wàllum li nga xam ne rek moo di flagrant délit. Waaye nag ci xibaar yi nga xam ne jot nañu ko tout à l'heure ci diggante ki nga xam ne rek moo di maître El Hadji Diouf ak procureur bi daal, ay kaddu ñagas la ñu commencé woon daal di yëkkante ñoom ñaaru, mel ni demoon nañ ba dënn yi daal di jog bu baax a baax. Les débats ont été houleux entre maître El Hadji Diouf et le procureur pendant l'interrogatoire de l'imam Cheikh Tidiane Ndao dans l'affaire de diffusion de fausses nouvelles et offense à une personne exerçant tout ou une partie des prérogatives du président de la République. L'avocat a expliqué que le délit d'offense au chef de l'État est nouveau. Moom ki la nag di maître El Hadji Diouf, borom robe noire bi, moom daal ginnaaw bu ñu daal di laajee ki nga xam ne rek moo di Cheikh imam Cheikh Tidiane Ndao ci lu soxal ci wàllum l'affaire diffusion de fausses nouvelles ak offense bi nga xam ne daf ko jagleel ki la di premier ministre bu réewum Sénégal di Ousmane Sonko, moom avocat bi di maître El Hadji Diouf dafa jàpp ne daal loolee amul benn yoon ci li nga xam ne rek moo di suñu code pénal. Ab mbir la bu bees boo xam ne rek nguur gu bees gi ñoo ko fi daal di bëgg li nga xam ne rek moo di indi. Mu jàpp ne daal loolee ab jaay doole code dong la bu ñu bëgg a teg ci ki nga xam ne rek moo di client di Bah Diakhaté ak imam Cheikh Tidiane Ndao. Moom maître El Hadji Diouf moo daal di yëkkati loolee. Moom nag jàpp ne daal mbir moomee ab mbir la bu bees boo xam ne rek nguur gu bees gi ñoo ko ci bëgg a indi pour daal ci laaxaale ñenn ñoo xam ne rek dañoo jàpp ne daal seeni gis-gis fi wàllum politique bokkul. Ces deux personnes ont été arrêtées simplement parce qu'il s'agit d'une tentative de faire taire tous ceux qui ont tenté ou à l'avenir contre parler de l'homosexualité. Moom maître El Hadji Diouf nag di avocat Bah Diakhaté nee na daal état bi dafa taxaw taxawaaye daal di li nga xam ne rek moo di teg loxo képp koo xam ne rek nar ngaa àddu ci wàllum homosexualité bi. Waaye daal lu soxal ci jëm ci wàllum ay offense ak wàllu ci prérogative premier ministre daal, nee na loole moom amul benn yoon ci li nga xam ne rek moo di suñu ay texte. Moom El Hadji Diouf nag nee na daal fi ñu toll ni état bi dafa nekk ci benn période boo xam ne daal dafay jéem a nappee, di jéem a traquer képp koo xam ne rek jot ngaa wax wala nga am yéene wax ci lu soxal wàllu mbirum góor jigéen boobee. Moom avocat bi yemul foofee, nee na une affirmation qui n'est pas du goût du parquet. Moom nag nee daal kàddu googee bàyyeekul benn yoon ci ki nga xam ne rek moo di procureur. Le procureur lui a d'ailleurs demandé de retirer la question. Ginnaaw kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, moom procureur bi nag dafa sàkku daal ci maître El Hadji Diouf mu daal di delluwaat ginnaaw ci kàddu yooyu nga xam ne yëkkati na ko te mu doon ay kàddu tuuma, parce que le parquet se sent directement visé. Li waral li ni mel nag mooy parquet bi nag procureur moo ko fa teewal, dafa jàpp ne daal kaddu yi nga xam ne moom maître El Hadji Diouf yëkkati na ko dafa mel daal daf ko ci xaw a laaxaale wala daf ko ci xaw a boole waale daal, ba tax na loolee moo métti ki nga xam ne rek moo di procureur boobu. Mais maître El Hadji Diouf a souligné que cela ne concerne pas le parquet. Le représentant du ministère public persiste et rappelle à l'avocat que le procureur s'est autosaisi. Ginnaaw kaddu yooyu nga xam ne moom maître El Hadji Diouf yëkkati na ko, ki nga xam ne nag moo di procureur di sàkku ci moom mu daal ci delluwaat ginnaaw. Moom maître El Hadji Diouf nag nee daal mbir moomee concerné wul wala soxalul benn yoon ki nga xam ne rek moo di procureur, waaye ki muy waxal du kenn kulul ki nga xam ne rek moo di représentant du ministère bi nga xam ne rek moo fi teewal di ministère de la Justice. Loolee la ko daal di xamle moom maître El Hadji Diouf. Ci loolee nag moom maître El Hadji Diouf yemul foofee nag, nee na daal li am ba des moom procureur bi moo daal di autosaisir, waaye ministère bi également moo daal di xamle que mbir mi du yooni ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko nekkul ci, ndaxte ki di procureur moo daal di autosaisir ci mbir mi ni mel. Mu mel ne daal ab débat bu xawoon tàng boo xam ne rek dox na ci diggante maître El Hadji Diouf ak ki nga xam ne rek moo di procureur boobee ci ay kaddu yoo xam ne rek daal di nañ ko joxante bu baax a baax ci li nga xam ne rek moo di bile mbir bi ni mel. En tout cas mu doon une situation boo xam ne it donc jot nañ ko daal di noté fële ca tribunal bu diwaanu Dakar. Maa leen koy junj tout à l'heure, plainte bi nga xam ne it moom Bah Diakhaté jot nañ ko daal di plainte yi, dinañ ci daal di ñëwaat ba ki nga xam ne rek moo di Ababacar Mboup moom jot nañ ko daal di dégluwaat bu baax a baax a baax. Procès Bah Diakhaté et Imam Ndao, passe d'armes bi nga xam ne rek moo dox ci diggante maître El Hadji Diouf ak ki nga xam ne it moo di procureur. Donc loolee bokk na ci li nga xam ne moom moo gën a fës ci bile procès. Du ñàkkit ci kanam rek bu fekkee ne Am na leneen lu fa dal di amaat it, dinañ ko wéy di ko yaatal yun. Waaye den fàttali Ababacar Mboup moom tey xëyoon na fële ca division des investigations criminelles. Ñooñu nag ñoo sàkku woon daal mu daal di fa teew ginnaaw bu mu daal di plainte ki nga xam ne rek moo di, ginnaaw bu mu daal di plainte ki nga xam ne rek moo di Bah Diakhaté ci ay kaddu yoo xam ne mu ngi koy toppee wàllum diffamation ak li nga xam ne rek moo di division de fausses nouvelles. Mu doon ay kaddu yoo xam ne rek jot na daal di jip ci mbir moomee. En tout cas loolee dinañ daal di wéy di ci daal di dellusiwaat ci nu mu gën a yaatawaat ci par rapport ak mbir moomee. En tout cas mu ngi noonee. Donc lii bokk na ci li nga xam ne rek moom moo gën a fës ci wàllum actualité fële ca diwaanu palais de justice bu Dakar. Ci fàttali également que ne mbir mi nag taxawoon na, waaye fu ñu toll ni nag mbir mi daal dina dooraat, maanaam atte bi du ñàkk ni fii ki ay simili wala lu yàggul dara dinañu xam mbir moomee fan lay daal di mujj ki ak yi gëtam diggante Bah Diakhaté ak imam Cheikh Ahmed Tidiane Ndao ci yoon wi nga xam ne ñu ngi fa tey di layoo ci ay kàddu yoo xam ne rek dañoo jàpp ne dañ ko daal di yëkkati woon, mu doon ay kàddu yoo xam ne rek jàpp nañ ne àndut ak warma, daal di ko jëmale ci ki nga xam ne moo di premier ministre bu xew bu Sénégal. Di leen jaajëfal, di leen gërëm. Ci kanam bu amee lu bees ñu daal di fi dellu siwaat. Jërë ngeen jëf.
Nekk dëkk Saint-Louis. Sama taxawaay tey li ko waral mooy sama noon sax yéene ma ko prison, waxatuma koo xamante ni dafa tuddee boppam baatu dëgg. Bah Diakhaté moo tax ma ñëw en tant que nit d'abord et en tant que koo xamante ni Sénégal dafa ñor. Loolu moo tax ma ñëw tey jii, waaw.
D'accord, déroulement bi noo ko gisee depuis suba ak léegi?
Nous sommes dans un pays de droit. Loolu laa gëm. Dama gëm nous sommes dans un pays de droit et j'ai toujours défendu les institutions de mon pays. Que ça soit le pouvoir exécutif, que ça soit le pouvoir législatif, que ça soit le pouvoir judiciaire. Pouvoir bu mu si mënti doon, j'ai défendu que ku ci nekk si ñoom dafay doxal, parce que ku fi nekk Sénégal moo la ñor. Li ma gëm mooy ñi nga xamante ni ñoo fi toog taxawal pouvoir judiciaire bi dinañu wax dëgg bi. Ndax intime conviction juge buñ ko waxee mooy ñi nga xamante ni tey jii ñi leen di tàccu tey ñoo nekkoon ñi leen doon saaga démb. Ñi leen woo tey mooy ñi nga xamante ni xalaatuñu woon ni ji ñi dina taxaw. Parce que tey jii ku woote pouvoir judiciaire rek bésu jotoon na nga jàpp taxaw saaga leen. Ñun nag nous sommes pour le pouvoir, l'incarnation d'un état de droit. Dañoo jàpp ni yoon dinañ ko wax, bu ko defee ñu bàyyi Bah Diakhaté mu ñibbi këram.
D'accord, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, Sénégalais yi ku nekk di ci jàngat, yow itam lan moo ci sa xalaat?
Ba def naa ak moom émission.
Oui.
Ba d'abord est un citoyen sénégalais digne de ce nom.
Oui.
Ba déjà xam na lan mooy droit parce que il a été militaire, il a servi ce pays. Donc Ba dama jàpp ni lépp loo xamante ni wax na ko rek am na foo xamante ni teg na ko fa. Leneen li nga xamante ni moom laa mën a wax mooy man d'accorduma pour ñuy saaga les institutions de mon pays, muy le président de la République, muy le premier ministre, muy pouvoir bu mu mënti doon. Te Ba saagawul. Waaye fii gis nañu ñoo xamante ni dañoo yàgg jàpp institution yi di leen saaga, te ay mag yi jëmm, te tey jii ñi ngi toog yor les destinées de mon pays, te pourtant ñi ngi doxal. Xam nga lan la ñu wax? Nañu teg wax ji ci suuf te wuyu les Sénégalais. Il y a des demandes qui sont là. Tabaski mi ngi jot, ndimbal bi nan la ñuy jàppalee Sénégalais yi? Les agriculteurs sont là, ñi ngi jëm ci campagne bi. Les éleveurs ñi ngi fi, nañ leen jàppale. Xale yi doon dem ci mbëkk bi te ñu waxoon mbëkk du am, nañ leen jàppale. Jigéen ñi ana lañu lan la ñu teg booboog léegi? Ndax nag Thérèse Faye def na passation, am na lu mu fa bàyyi. Quel est l'acte qui a été posé vis-à-vis des femmes de mon pays? Je parle des jeunes de mon pays et même vous la presse. Dañoo taxaw ni presse dañoo jël ay milliards lañ leen doon jox. Ban politique lañu?